De retour sur le plateau, je remercie mon ami Yaya qui fêtait aujourd'hui hier son anniversaire. Yaya, le très grand comédien, il m'a mis en rapport avec un très très bon tailleur qui répond sous le nom de Nazir. Nazir, c'est le gars qui fait Prince Prestige. Ñoom ñoo ma ñawal lii, col mao bi, tissu bi rafet na, c'est vraiment joli, ça brille, exceptionnellement joli. C'est au millimètre près. Bàcc si la nag, fàttewuma ko, sama xarit la. Mais bon, Prince Prestige, mën ngeen ko jot au 77 193 67 21. Merci pour l'accoutrement. Juma Mubarak. Oustaz, wàcce kaamil araamul, on est d'accord, yéen ñaar ñëpp? Bu araamul, wàcce kaamil Yàlla moo ko digle.
Man d'accord ma, xaw ma nag.
Yow d'accord lan? Wàcce kaamil dafa araam?
D'accord ma man.
Dafa araam wala araamul?
D'accord ma.
Waaw, d'accord ci lan nga d'accord?
Non, ak ko ak concept yi ñu koy wàccee, parce que.
Non, non, mais attends, dama wàcce kaamil en tant que tel, lu yonent bi digle la wala lu Yàlla digle?
Non, gis ma ko ci benn xadis.
Yàlla digle wu ko.
Gis ma ko ci Alquran.
Yonent bi digle wu ko.
Li ma gis mooy ñaan. Am nga soxla, tàllal sa loxo nga ñaan, parce que Alquran dañ koy wàccee pour ñu seetantal aay.
Yow doo wax ak kii.
Waaw, léegi moom fa la teg wàcce kaamil.
Déedéet, wàcce kaamil dañ ko digle wala digle wuñ ko?
Wàcce kaamil da di loo xamante ni wax na ni yonent bi dafa wax ni nañ ko ñaanal. Pape Sidi, ban ñaan moo gën a yey ñu koy ñaanal nit ki lul Alxuraan? Laa koy laaj, ban ñaan?
Bul ko rus, bul ko ragal. Kii waxi dof lay wax.
Bu ñuy ñaan yaa Oustaz.
Foog songu ko ñu xeex.
Waaw, xam nga.
Yaa Oustaz, dafa am loo xamante ne dañ koy wax.
Waaw.
Ñu ni la nit ki bu génnee àdduna, amul dara loo xamante ni mën na ko bàyyi ginnaaw lu dul ñett yooyu. Xadis ba xam nga ko. Bokk na ci waladun saalih yad'u lahu, doom ju baax joo xamante ni moo koy ñaanal. Ñu ni baatu yad'u lahu day dellu ci wàllu ak dhikr, tudd Yàlla. Te tudd Yàlla mënoo koo génne ci Alquran, ndax Yàlla tudd na baatu ak dhikr jublu ci Alquran, mooy wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. Kon foofa mel na ni jàng Alquran ci koo xamante ni ku fi bàyyiku la, loolu lu wér la. Ga boo demee ci Kifaayatu Raxibin bu Cheikh Seydi El Hadj Malick.
Mais yenente bi faatu na.
Boo demee ci Cheikh Seydi El Hadj Malick, nee na la.
Oustaz Daouda Ndiaye. Yenente bi faatu na, saxaaba yi tooguñu wàccee kaamil.
Naam.
Am na saxaaba yu gaañu. Saxaaba yi tooguñu wàccee kaamil.
Mais yonent bi Moom mooy léppam Alxuraan.
Amul. Waaw, Pape Sidi, maa Yenente bi lépp Alquran la, mais am na saxaaba yu gaañu yoo xamante ne ay nit tooguñu wàccee kaamil, saxaaba yooyu.
Kooku jarul wàcce Alxuraan.
Boo demee ci Pape Sidi.
Xanaa Pape Sidi, Xanaa du wax ne saxaaba yi ñooñu ñëpp Alquran la.
Góor gi dafa ñëw ni Góor gi dafa ñëw ni d'accord naa.
Man pour man da ngeen naan ok rek ñu jaar.
Pour moom Pour moom xelam Non, pour moom xelam xam na ni coow lu mel nii dina ci am, débat bu mel nii yàgg-yàgg dina posé wu.
Non. Pape Sidi dafa sens dafa.
Moo tax mu teel a seetal boppam pour wala ni la dafa wax ni yow miy jàng, xamal ni wàcce kaamil wala jàng Alquran bi ñuy def, yonent bi defu ko, saxaaba yi defuñu ko.
Gis nga kon.
Waaye nee na bu ñu demee ba jamono, nit ñi bu ñu toogatee ci dëj yi, dañ fay nekk di waxtaanee ba dugg ci détail yu àdduna.
Kon kay baaxul.
Mag ñu baax ñi nga xamante ni nee nañu boo sonnee di wër dara, gisoo ko ci Alquran, gisoo ko ci sunna, nee na gestul ci mag ñu baax ñooñu lan la ñu teg. Mag ñu baax ñooñu nag ñooñu tegal ni boo demee ba gisatoo Alquran, gisoo sunna, coow laa ngi bari, ñuy dugg ci détail àdduna, comme li ñuy wax fii politique bi, genre bu ñu nekkee ci dëj yooyu rek la ñuy waxtaanee. Ñu ne nañu fexee jël nit ñi, occupé leen, ñu jox leen ay dog ñu ñaan, wala ñu jox leen Alquran, te ak ñaan bi gën a gaaw mooy Alquran.
Kon aada la, kon du jaamu Yàlla.
Sunna la loo xamante ni rot na ci sunna. Mooy jàng Alquranul
Ba indil ma indil ma indil ma xadis luy wane ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni nit bu faatoo nu jàng Alxuraan, man gisuma ko.
Ya Yàlla suñu borom mooy wax Yàlla suñu borom mooy wax.
Waaw, kon wàcce kaamil fan la jógee?
Déglu Moom laa lay wax ni.
Moo wax na ko léegi nii.
Mag ñi ñoo ko doon def.
Non, déglu, Yàlla suñu borom day wax ni yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi alwasila.
Maanaam?
Ibnu Abbas da ko firi ni wasila mooy al amalu saaliha.
Jëf yu baax.
Jëf ju baax. May ma foofu ma daane rek. Wasila mooy jëf ju baax ji nga xamante ni moom ngay def. Nee nañu bokk na ci li nga xamante ni moom nga fi bàyyi ginnaaw, muy sa jëf ju baax, muy sa doom. Sa doom dem nga, amul lenn loo xamante ni moom la la mën a fayee ginnaaw lu dul ñaanal la. Te xam nañ ne amul benn ñaan boo xamante ni moo gën a yey lu dul jàng Alquranul Karim.
Mais jàng Alxuraan bi da nga siy dugal turu nit ki.
Alquranul Karim boo ko wàccee, Jàng ko, parce que ci biir alquran yaa ngi ciy fekk rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana. Loolu lu ko gën a baax ci ñaan? Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ñu àdduna ak jàmm, lu baax ci àdduna, lu yiw ci àdduna. Bu ñu demee alaxira xamul lu ñu fay fekk, biir bàmmeel xamul lu ñu fay fekk. Yàlla nañ fa dajeeg yiw.
Waaye mais xam nga
Kooku ki jàng loolu ci alquran ñaanal la ko.
Non, xam nga xam nga Oustaz Daouda Ndiaye.
ñaanal lu baax.
Alquran daf ñu jàngal naka la ñuy ñaanlee suñu waajur fi génn.
Waaw.
Rabbana xfir lana, rabbana xfir li wali Wali walidayya.
Wali walidayya.
Mën nga taxaw, Pape Sidi. sa waajur Waaw, maa ngi wali walidayya.
Tontu na boppam. Rabbana xfir li Wali walidayya. wali Man daxala baytiya mu'minan walil mu'minina mu'minan walil mu'minina wal mu'minat.
Xaar ma pare. Wala Waaw, maa ngi ñëw, loolu laa la wax.
Mu ngi ci biir alquran. Loolu mën nga toog di ko ñaan te tuddoo alquranul karim.
Déedéet.
Yàlla ni la jàngal ma, ñaanal ma, booy ñaanal sa yaay booy. Yàlla demal la ba ci biir alquran ne la yaan Yàlla sa yaay ñaan bi gën a yey ci moom mooy nee ko rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Yàlla yërëmal sama yaay comme ni ma yaree ba may nekk xale, yërmande gi amoon ci man.
Mais Pape Sidi, Pape Sidi, Est-ce que dégg nga wax ji? Yàlla yërëmal samay waajur.
Kooku déglu ma.
Est-ce que alquran lañ jël joxe ko?
Alquranul karim. Déedéet.
Wala da nga taxaw pour ñaan?
Alquranul karim ji muy ñaan ngir jublu ci woy juram. Kon kooku alquran ji nga xamante ni moom lañ la sant amoo dara. Yow nit ki, parce que benn sax pour ma ñëw avant muy daaneel, dama ko bëggoon a ñëw ci yenn yi nga xamante ni ñii nee nañu dagan na, ñii nee nañu daganul, pour wan la ni la masala la boo xamante ni comme ni ñu ko waxee, te yonent bi moo ñu arrangé, parce que ba mu waxee ni ixtilaafu ummati rahma, sama xeet yàgg-yàgg jamono dina ñëw dinañ xëccoo mbëkkante ci détail yoo xamante ni kenn du xam. Waaye nee nag détail yooyu ñuy xëccoonte di mbëkkante détail
Kon wàcce kaamil mën nañ ko méngale gàmmu.
Wàcce kaamil non, mënuñu gàmm, kooku day dellu.
Gàmmu dégg naa yonent bi defu ko.
Gàmmu bi daa la.
Gàmm
Waaw, wàcce Déedéet.
Wàcce kaamil tamit kon bidaa la ci kii Si ah, parce que moom nee na
Non, bi wàcce kaamil nan la mën a nekk biddaa? Alxuraan moo gën a sacré.
Pape Sidi du jëm Pape Sidi du jëm alquran.
Waxu Yàlla la. Foo ko waxee baax na.
Pape Sidi.
Ak noo ko waxee baax na.
Pape Sidi du jëm
Nit génn àdduna nga teg alxuraan nga naan ma biddaa.
Pape Sidi, diine Pape Sidi du ay ñeewant wala sa kii ngay def, diine ay texte la yoo xamante ne.
Waaw, texte boobu.
Mais man gisuma fu yéen Waaw, man gisuma Ci alquran wala sunna, mais gisuma man ku gis na ma wax.
Mais texte diine fan la commencé? Alxuraan.
Fu Yàlla waxee ci alquran nit bu faatoo nañ génne kaamil jàngal ko, man gisuma ko. Man li ma gis mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni bu nit faatoo nañu wax rabbi xfir la warhamhu, Yàlla jéggal ko yërëm ko.
Boo ko gisul.
Ma ngi ko wax ci olof, ma ngi ko ci chinois, ma ngi ko ci kii. Mais jël alquranul karim di ko partage di ko jàmmal, gisuma ko. Boo gisee ci hadis wala ci alquran ngeen ma ko, Oustaz Daouda Ndiaye.
Dégg nga ñu ni nit bu génne àdduna nañ ko ñaanal.
Nañ ko ñaanal.
Lan mooy
Même bu faatoo julli boobu ñu koy julli ñaanal la.
Booy julli looy wax? Booy julli looy jàng?
Alxuraan ngay jàng.
Ah, Pape Sidi.
Alxuraan.
Dañ naan la julli ñaan la.
Alxuraan.
Loolu la ñu firee ci arab, dañ naan la asalaatu maanaam addu'a, julli ñaan la. Boo ne allahu akbar looy jàng? Da nga fa nekk di jàng waxi dof.
Déedéet.
Looy jàng?
Fatiha ngay jàng.
Fatiha, alxuraan ngay jàng.
Am na ku fi jàngoon alxuraan ci pël, paa yëpp indil ko problème, mooy yonent bi nekkoon Kolda, mooy yonent ñoom bàcc li allahu ko woni mawɗo.
Kenn du ko Kon alxuraan jaa ngi noonu.
Mais jàngal bi nga koy jàngal.
Boo nee asalaatu mooy bi maanaam addu'a, te yow nee nga ne nit bu génne àdduna dañ koy ñaanal, te nit booy julli ba foog nga jàng alxuraan. Kon nag nit ku fi génn àdduna nga koy ñaanal, ban ñaan moo gën a yey ci jàngal ko alxuraanul karim?
Waa dama ne
Comme que nee nañu ñaanal ko rek.
Jàng wàcce kaamil du bidaa, mënul nekk.
Jàng Alxuraanul karim ak wàcce kaamil ci Cheikh Seydi Hadj Malick, boo ko xoolee dani la ah nekkul loo xamante ni yonent bi def na ko.
Pas possible.
Kon jeex na, li du deful bidaa la.
Déedéet, nekkul lu fi yonent bi
Mais Pape Sidi, lu yonent bi deful lu ñu ko tuddee? Patron Pape Sidi, lu yonent def lu ñu ko tuddee?
Yonent bi lu mu deful.
Lu ko tuddee?
Déet, yonent bi
Non, Pape Sidi.
Am na benn affaire bu
Pape Sidi, Pape Sidi, bu do Pape doo sama question de. Lu yonent bi def lu ñu ko tuddee?
Mais man loo ma ci soxla.
Waaw, non, parce que Ah.
yonent bi lu mu deful. Yonent bi lu mu deful.
Waaw.
Mën nañ ko tuddee biddaa, mais.
Yonent bi deful lu mu tuddee?
Yonent bi lu mu deful leeral na ko.
Leen ko tuddee.
Man sanna fil islami sunnatan xasana fa lahu ajru.
Mooy lan ci olof?
Képp koo xamante ni am nga droit, képp koo xamante ni yokk nga ci loo xamante ni lu rafet la, lu rafet loolu nga ci yokk, nit ñi dañ la koy fay. Kan moo xalaat bu nit ñi toogee ci dëj di waxtaane àdduna, mu ñëw ni leen am na lu ma leen remplacer lu gën àdduna? Loolu lu ko dàq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fiy jógee aljuma, benn nodd lañ doon nodd. Ousmane ibn Affan moo ñëw ba mu demee ba gis situation baa ngi bëgg a critique, nit ñaa ngi commencé jaxasoo, léegi dëkk l'islam mu ngi commencé yaatu. Ousmane ibn Affan ni leen déet, léegi nañu bàyyi benn.
Nañu conclure ci point boobu parce que bëgg naa jàll ci ndax Wàcce kaamil liggéey
moom laa koy wax.
la de, parce que
Moom laa koy
Dañuy conclure nga ne lépp lu yonent bi deful.
Bidaa la.
Non.
Déet, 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 du loolu.
Sauf wàcce kaamil.
Am na yoo xamante ni
Mais yow, ñun bu ñu juddoo dañuy wàcceel kaamil.
Mais Baax na.
bu ñu génnee àdduna dañuy wàccee kaamil. Am na ñoo xam ne seen anniversaire sax dañuy wàccee kaamil.
Baax na, Mais Baax na, mais bidaa la.
Yàlla gërëm na ko.
Mais bidaa du mooy lu baaxul.
Man indil ma xadis wala aaya bu wan ne yéen moo ne bu nit fan ko jàng.
Yow amoo hadis wala Bidaa wala
laa gis.
Li ma wax fi lu fi raw di xadis.
Ban xadis la?
Iza mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalas.
Problème yaa ngay tàmbali.
Sadaqatun jaariya. Lii xadisu xadis. Nit ku ci nekk bu génnee àdduna, nee na ida mata ibnu adama, nit bu génnee àdduna, Pape Sidi, nee na lépp lu mu doon jëf ci àdduna day dakk ba mu des ñett: sarax loo xam ne yaa fi bàyyi woon, wala xam-xam boo xamante ne nit ñi dinañ ci mën a jëriñ.
Te yaa ko fi def.
Te yaa ko fi def, wala doom joo xamante ni dina la mën a baax, doom ju baax di la mën a ñaanal.
Wolof de dafay faral di lépp naan ku dund sax dund gi ñàkk, ku dund ba dee mbaa nga xàllu yoon, bënnub teen, am njaboot, mbaa nga jëmbat garab, mooy sa dund gi am na jëriñ. Loolu de waxi wolof.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Léegi nag comme que foofa nee nañu waladun saalih yad'u lahu, foofu moom d'accord wu amuñu wuute si ni kon ñaanal ku dem.
Mënu ko dindi. Digréewul bu nit faatoo nañ jàng alquran, digluwu ko benn.
Yow boo faatoo duñ la jàngal alxuraan.
Pape Sidi, Pape Sidi.
Waaw, faatoo goo, mais bon, dama lay laaj.
Pape Sidi. Waaw, Megali deuxième fois gisuma benn saxaaba bu faatu. Man saxaaba génn na àdduna jàng alquran, gisuma ko. Gisuma benn taabi an ñi topp ci saxaaba faatu ñu jàng alquran, gisuma ko. Gis na ma ko indil. Buñ ma ko indilee, même bu ko xadis bu wéeru sama d'accord.
Yow est-ce que gis nga lépp?
Waaw, mais
Ah, ay est-ce que amul ñu la gën a xóot
Mais diine
Aywa.
aliwa?
Wa qara'ta.
Aywa, Oustaz Daouda.
Wa qara'ta min ayil kitaabi.
Waxal, waxal, waxal ci wolof mu gaaw parce que émission
Nee nañu ci téere bi nee na loo xamante ni lépp loo mën ci oyof, bu fekkee sax benn aaya nga ko mën a jàngal, parce que Yàlla dañuy faqra'u ma tayassara min alquran, jàngaleen li gën a oyof ci yéen ci alquran. Cheikh Hadj Malick ne benn bu fekkee sax nee na jàngal ko lu gën a néew, donte sax benn aaya nga ko mën a jàngal, wa ba'asta dhaka ilayhima, nee na loolu noonu nga leen jàngal, nga envoyé leen ko, yónnee leen ko. Te sax dax na ñu ni boo ñaanalee ki nga xamante ni moo nekk ci bàmmeel, nee nañu ñaan nga da koy fekk si, ñaan gën koy ñaanal da koy fekk si
Non, fo am na fo am na
Waaw, léegi bàyyil ma laaj la. Yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam diglewul wàcce kaamil.
sallallahu alayhi wa sallam. Gisuma ko.
Gisoo ko. Gisoo mu génn àdduna ñu wàcceel ko kaamil.
Gisuma ko.
Gisoo benn saaba ñu wàcce kaamil. Mais est-ce que da ngaa gis fu yonent bi aayee wàcce kaamil ku génn àdduna?
Gisuma ko. Waaw.
Da nga koo gis ñu aaye ko.
Waaw, parce que yonent bi Waaw, parce que dafa ne Aaye na ko.
Yonent bi daf ko aaye. Bu koy aaye moom dafa haram.
Aaye ko.
Mais fan la ko aaye?
Man ahdasa fi amrina.
Yow yaay contrôler kii li muy wax.
Musu koo aaya.
Man ahdasa Waaw, may ñëw.
Musu koo aaye. Waaw, fan?
Man ahdasa fi amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun. Suñu mbir bii ku ci sos lu ci bokk la koy delloo.
Léegi loo mën a dugal
Loolu yonent bi moo wax bu leen wàcce kaamil.
Hadis wa mais loo ci sos.
Mais yow loolu lañ fi werante ba tëdd ci naaj bi keroog bi ñuy wax ko gàmmu bidaa la wala du bidaa.
Pape Sidi, Pape Sidi.
Muy ma.
Non,
ba ngay ñëw sànq maa ngi lay woo nga ne ma yaa ngi Grand Théâtre. Lu la indi ba Grand Théâtre? Est-ce que yonent bi mbaam la daan war? Wasila boobu moo ko fi indi. Jamono nag bu demee ba développé ba nga mën a yéeg oto naan ma maa ngi Grand Théâtre di ñëw 2STV, war ngaa sant jamono. Suñu mag ñi nga xamante ne ñoo la xalaatal loola ba créer la oto. Suñu mag ñu baax ni ñii dañuy xalaat ci àdduna, ñii di xalaat ci Yàlla. Ñi ñu mën a xalaatal ci Yàlla nag ñoo ñu jàngal ni képp koo xamante ni amul lu ñu mën a wecc ci Alquranul Karim.
Déedéet.
Amul ci àdduna.
Nañu jàll si loolu. Yow moom oustaz, sa débat bi dina indiwaat ay problème parce que yeneen oustaz yëpp dinañ ma indilaat problème fii.
nga xamante ni
Non, Pape Sidi.
Non, dañuy jàpp télé wala ma jàpp rajo ma gis ñu naan waa
moom bu ma mayoon tuuti sax ma wax ko ni ko ñi nga xamante ni Benn.
5 minutes, merci, 5 minutes développé.
5 minutes bëri na, deux.
Non, xaar, développé.
Non, dimbale ma.
Mooy invité ñu bëgg jariñ.
Dama bëgg a xam ndax wàcce
Demal.
ñi nga xamante ni dafa am sax, dafa am li nit ñi cause bi tax, xam nga dañ ni lépp loo xam ne da nga koy def, Pape Sidi, dafa am cause bu tax. Buñ ñëwoon ñu ñëpp ñu ne am na ko fi bàyyi ko génn àdduna, ñu nekk ci àll waxtaani àdduna di dem ak di dem ak dikk. Moo tax ñu ne kon bu boobaa nañ ñu def, dañu créer ci biir lu ñu def, ñu joxe ay dog, ñu jàng Alquranu Karim. Noonu la ko waxee ci ifham munkir, ci ifham munkiril jaani wala kifaaya raxibin. Mu ni li ci gën am na foo xamante ni dafa dagan, am na foo xamante ni dafa dagan ngir bu fa nit ñi wàññi ko ci nit ñi tuuti ñu jàng fa Alquranul Karim. Li tax moom mu ni nañ jàng Alquranul Karim ndax war a mën a effacer waxtaanu àdduna yi nga xamante ni mooy ñëw ci suñu xel saa su ne. Ndax wax naa la ni la saa su ne am na koo xamante ni mooy adversaire, mooy Iblis. La aqudanna siratakal mustaqim la wax. Dani damay farankulaay ci sa digganteeg sa yoonu Yàlla ba doo mën a yegg fi nga bëgg a yegg. Iblis moomu nag toujours nooy def ba suñu mag ñu baax ñi fexe nañ ba lépp lu ñu mën di def ba baara ñu suñu digganteeg Iblis def nañu ko.
Waaw.
Bokk na ci mooy bu ñu toogatee ci jotaay musu koo aaya, musu koo aaya jàng Alquranul Karim.
alxuraan wax ko musta aaye jàng
Te yonent bi dañu digal ñu ñaanal.
Lii xuloo na fii plateau bi.
Mais Pape Sidi, Pape dafa loolu dafa Non, Pape Sidi.
Oustaz, xuloo nga fii. Bi ñu waxee ne Bi fi amee ñu émettre idée comme quoi gàmmu bidaa la. Xuloo nga fi ba tëdd. Argument bii nga utiliser la ñu utiliser. Maanaam lépp lu bokkul ci diine ji, képp ku ko fi indi dañ la koy delloo. Loolu lañ indi. Tey nga indi ko ci wàcce kaam. Parce que démb arrangé wu la woon. Tey mu arrangé la. Oustaz, yow doo bàyyi sa xel
Yonent bi dafa ne Baat arab la sax aw.
loolu.
Man may wax ñii ñu ngi lay faral, dañ naan wax na dëgg.
Aw wala dun saalix. Xam nga dafa leer.
Déglu ma.
Wala doom bu baax bu koy ñaan.
Pape Sidi.
Léegi doom bu baax bu koy Pape Sidi.
Pape Sidi, yow man bu mu fekkee man doom
Mais waxul alxuraan bu koy ñaanal.
Doom ju baax ñaan.
Mais alxuraan mën nañ ko jàng ba pare. Ndax baaxaayu jàngu alxuraan ba pare ñaanal ci nit ne ci barke alxuraan bi ñu ngi ciy ñaanal kii mu dugg aljana.
Xam nga xam nga Oustaz, yow Oustaz, Oustaz,
Loolu dafa araam.
Pape Sidi nga ni
Déglu ma.
Ma ne mën nañoo jàng alxuraan ba pare ne barkeem, ngëneelam, li mu ne waxu Yàlla, ñu ngi ñaan ci barke alxuraan bii kii génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm ak Waaw, loolu mën na nekk.
Mooy tawassul ci. Mooy tawassul ci.
D'accord moom patron Pape Sidi.
Mais yow moom D'accord moom.
D'accord, non, d'accord ma yow. Oustaz Daouda, d'accord naa tontu léegi.
Yow détail bi nga xamante ni moo war a leer léegi. Boobu ba léegi yaa ngi koy wax. Mooy waladun saalih yad'u lahu. Waaye man lan mooy ñaan? Lan moo gën ci ñaan? Ndax booy ñaan da ngay dem fële di ñaan loo xamut.
Oustaz, yonent bi dafa mës a wàcce alxuraan, dafa mës a wàcce kaamil?
Ci koo xamante ni génn àdduna.
Waaw, ku mësul génn àdduna, est-ce que mës na wàcce alxuraan ma kaamil quoi? Wàcce kaamil
Comme moom yonent bi ni mu daan jànge alxuraan, comme de li ñu koy wax mooy bu weeru koor jotaan la ko Jibril daan fekk si ñetti yoon mu teel ko kaamil bi yëpp. Mais comme toog dajale ñu jàng alxuraan wa comme wàcce kaamil comme ni ñu koy defee suñu jamono, loolu yonent bi def ko.
Ah Pape, Pape. Ah.
Yonent bi def ko day leer.
Pape nga xool ma.
Waaye nag nekkul àdduna. Diglu ma.
Man xooluma la.
Non, diglu ma.
Man xooluma la.
Nekkul lépp loo Ah déet.
Parce que j'aime pas quand tu as raison en fait. Te am na ñoo xam ne ñu ngi lay faral de.
Non, du question.
Non, déet, déet.
Ay Oustaz Daouda Diagne.
Non, nekkul lépp loo xamante ni. Parce que dafa am loo xamante ni moom la ñuy tuddee ijtihaad.
Macha Allah. Ijtihaad mooy lan?
Dafa am loo xam moom la ñuy tuddee ijtihaad.
Wax ko ci wolof. Mooy lan ci wolof?
Ijtihaad mooy am na ñoo xamante ni ñoom la Yàlla dénk. Bu ñu demee ba tële ci li fi yonent bi bàyyi woon, bu ñu demee ba tële li fi alquran bàyyi, nee na nañu dellu ci li ñu mag ñi baax ñi jàngal.
Oustaz Daouda,
Te suñu mag ñi
Ma laaj la, ma laaj la.
Pour te confirmer ce que tu dis, bi Sénégal sonnee ci mbas mi, Serigne Mountakha Mbacké mu baax ma daa woote ne kaay leen jàng alxuraan, kaay leen jàng xasida. Ñu def ko. Bi ñu ko defee, lan lañ gis résultat?
Jàmm.
Dañoo wàkkirlu ci Yàlla, ñaanaat.
Wàkkirlu ci Yàlla.
Ndéem ñiy dund ñoo mën a ñaan ci Yàlla mu dindil leen bekkoor ak balaa gu leen dal. Waxuma la ak ñi génn àdduna, mënuluñ seen bopp dara, seen jëfa leen fay fekk.
Moom
Ñi nekk ci suuf di dund, ñaanal leen, nañ dal ci leneen.
Ma laaj la benn question.
Araamul, yonent bi aayewu ko, amul fenn fu ko yonent bi aaye. Même bu ko deful it mbaam ñu defal ko ko, amul fenn fu ñu ko ko defee. Wàcce kaamil moom alaaji
Non, kon diine léegi loolu la quoi, diine léegi kon lu waay lu rafet rek.
Déet. Diine ji
Non, exemple, non, waxuma yaa wax loolu de.
Non, non.
Yaa ma waxuma yaa wax loolu de.
Diine ji dafa am ñu ko yor.
Dafa leer, dama ne.
Diine ji dafa am ñu ko yor.
Waaw, dama laaj benn question.
Moom laa doon développé sànq ni la ijtihaad. Ijtihaad, Pape Sidi, mooy comme li nga wax, dafa am ñoo xamante ne ñoo fi nekkal Yàlla.
Dëgg la.
Est-ce que ñun ñi mën nañoo tëb tëb rek yegg ci Yàlla? Foog ma jaar ci Oustaz, foog ma jaar ci yow, yow nga jaar ci Pape Sidi, Pape Sidi mën la jàllale ci yonent bi. Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy daana wax ni nit kenn ku ci nekk bu fekkee ne mëne nga sa bopp, mooy nga def direct ci Yàlla, lu Yàlla wax nga ni waaw. Bu fekkee ni dem nga ba cuune, nga jàpp ci yonent bi, yonent bi yóbbu la ci Yàlla. Nee na bu fekkee dem nga ba nga xamante ni gën nga cuune, nga jàpp ci ki nga yaakaar, ki nga yaakaar yóbbu la ci Yàlla. Loolu leer na. Ñun ki ñu yaakaar moo ñu wax ni képp koo xamante ni bàyyeeku na fi, na nga ko jàngal loo xamante ni mooy alquran, lépp loo mën. Nee na bu fekkee mën nga sax benn xul huwa, nga jàngal ko ko, yónnee ko ko, nee na loolu dina ko jot.
Lu tax bu nit génnee àdduna ñu naan jàngal leen ko Fatiha ak fukki Ixlaas ak benn?
Fatiha fukki xul huwa, loolu lépp ñaan la boo xamante ni da koy del da koy fekk si. Parce que nee na nit bu génne àdduna nañ ko ñaanal, nit bu génne àdduna nañ ko ñaanal, loolu yonent bi wax na ko.
Loolu kay jeex na.
Jeex na.
Man d'accord naa D'accord naa, dañ koy ñaanal.
Léegi nit bu génne àdduna nañ ko ñaanal. Dañ koy ñaanal. Léegi lan mooy ñaan?
Merci, même Merci, loolu
Toujours moom li ma mënul tontu mooy lan mooy ñaan. nee naa la ñaan, oustaz, ñaan mënoo koo génne ci alquranul karim. Nit bu génne àdduna nañ koy ñaanal, ñu ne la yaasiinu li maa quri'a. Yéen sansam nee na yaasin lépp loo ko jàngal da koy faj. Yonent bi moo ko wax, loolu xadis la. Yonent bi moo ni aajo boo mënti am wala soxla boo mënti am, boo ko jàngalee yaasin mu faj ko. Ñu ne nit génn àdduna jàngal ko yaasin.
Am na sax am na ñu def lasraar, dañ lay wax taril
Yéen sansam nee na fatiha lépp loo xamante ni saafara boo mën di jox fatiha da koy faj. Ñu ne nit génn àdduna jàngal ko suratul fatiha. Léegi kooku li nga ko jàngal lan moo ko mën a lu tax mënu koo jot? Oustaz, kon li nga xamante ni moom la ñu war a wax mooy waladun saalih yad'u lahu, doom ju baax joo xamante ni moo koy ñaanal, te da koy ñaanal ñaan bi gën ci ñaan yi. Boo fi waajee, boo fi wàccee alquran dem ñaani la leen, da ngay perte.
Man contre
ñaan bi gën ci ñaan yi mooy ñu dajaloo. Li problème mooy ñi nga xamante ni nag ñooy dajale di jàng alquran te sellaluñ ko. Bu fekkee ne ña dajoo nag di jàng alquran ceg sell mu jëlu ci wàllu ixlaas, kooku l'islam da koo daganal. Ndax ñun dañoo am, dañoo digal ñu jàpp ci diw, diw yóbbu ñu ci yonent bi, ndax fekkee wuñ jamono yonent bi.
Yow moom May ma
la fa yonent bi wuyu ma oustaz Pape Sidi, diglu ma.
Li fi yonent bi bàyyi woon. Li fi yonent bi bàyyi woon. Li ci ëpp moo tax lan moo tax oustaz boo dem bay jàng xadis ñu naan la bii wér naag, bii wérul, bii wér naag, bii wérul. Détail yooyu noonu lan moo ko fi indi? Parce que dafa am ñoo xamante ne ñoo surux ci biir di commencé di indi ay détails yoo xamante ne bokkul ci diine.
Oustaz Daouda Ndiaye, nit bu faatu buñ tëral ko, buñ jàngee premier, buñ kàbbaree premier lu ñuy jàng? Fatiha la ñuy jàng.
Fatiha oustaz.
Deuxième lu ñuy jàng?
Ton na boobu.
Waa xaar, lu ñuy jàng sax ala nabi.
Waaw.
Troisième bi ka la ñuy ñaanal?
Moom la ñuy ñaanal.
Est-ce que dañuy jël kaamil naan jàng leen ko? Lu ñuy def Allah yéen tamit moo ñu jàng Allahumma.
Non, non. Boobu julli la. Pape Sidi, xoolal Pape Sidi, Nee na.
Pape Sidi. Troisième kabar bi. Troisième kabar
nit bu fi génnee àdduna buñ ko tëralee xam nga Déglu ma moom na may nit bu génnee àdduna xam nga lu ñu koy def?
kenn kenn indi kaamil bi.
Nee na dañ koy tëral. Buñ ko tëralee xam nga lu ñu koy njëkk a def? Bu ñëpp taxawee nañu kabaar. Boo kabaaree looy jàng?
Fatiha.
Fatiha fu mu bokk?
Ci alxuraan.
Mën nga ko cee génne?
Déedéet.
Ah kon jeex na. Oustaz loo bëgg?
Deuxième lu ñuy jàng? Waa
Léegi qu'est-ce que tu veux oustaz?
Mais tontu ma deuxième.
What do you want?
Waaw, deuxième lu ñuy jàng?
Deuxième ba.
Deuxième.
Salaatu ala nabi.
Troisième lu ñuy jàng? Troisième lu ñuy jàng? Troisième dañuy ñaanal kii xam Non, Pape.
Man ngeen di dofloo daal. Non, man ngeen bëgg a dofloo. Léegi daal li ma bëgg a xam mooy dama lay laaj, yow ak Serigne Touba ko ëpp xam-xam?
Pape Sidi, loolu du question, Pape Sidi.
Waaw, dama lay laaj.
Loolu du question.
Waxal yow.
Man ay tiiram lay jàng.
Waaw, yow ak say Maam Alaaji.
Du question. Du question. Man se man Man seeni.
Yow Seydi Hadji Malick. Léegi ñooñu ñoo la ëpp xam-xam.
Pape Sidi, dañuy waxtaan.
Ëpp la cër ci Yàlla, dàq laa
Pape Sidi.
Déglu ma.
jàng, dàq jàng ki la jàng.
Sëñ Tuubaa moom Pape Sidi.
Wàccee kaamil, yow nga ni wàccee kaamil.
Sëñ Tuubaa moom moo ñëw ni. Sëñ Tuubaa moom moo ñëw ni, déglu ma.
Yow nañ jàll si yoonam.
Sëñ Tuubaa moom moo ñëw ni wa haysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yuktabu lahu al aliyu wa li walidayhi baraatan min naarin kon faxtanim. Mu ni nag fépp foo xam ne xale baa nga fa toog di jàng alquranul karim, nee na xale boobu di jàng alquranul karim, xale ba bindal nañ ko mucc ci safara, way juróom ya bindal nañ leen mucc ci safara.
Non, xale bu jàng Bële waxuñu ko dee xale bu jàng.
Xale buy jàng alquranul karim. Léegi lan mooy chance jàng alquranul karim?
Non, xale bu jàng wax.
Lan mooy chance jàng alquranul karim? Lan moo tax ma jël sama doom dugal ko mu jàng
Non, xale
Man dama laa tontu ay tontu yu leer.
alquranul karim?
Non, man
Man kii bu amee problème mu argumenté pour gérer la, man gérer Yow bu Seydi Hadji Malick def, Cheikh Omar Fouti Tall def ko.
Non, kii li mu wax. Seeni muqaddama muqaddama muqaddam ñoo ma raw.
Seydina Limaamu Laay def Waaw, seeni muqaddam ñoo la raw.
Voilà, kon
Ñooñu buñ ko defee kay am na fu ñu ko teg foo xam nañ jàll ci leneen.
Yemuma seen taalibe
Ah, waaw,
Li xew léegi mooy maanaam façon technique business boobu xew. Ndax jàng kaamil liggéey la, wàccee kaamil. Am na ñoo xam ne moom dañuy xëy di wër programme yeeg xew yi di ko def. Ndax lañ cay am leew na? Est-ce que c'est un travail?
Jàng bu fekkee ni ki nga xamante ni moom moo posé wu ci place di jàngale alquranul karim, parce que Yàlla dani wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, sama aaya yii di alquranul karim bu leen ko jëndee ay njëg yu néew. Mooy alquranul karim kenn mënu koo jënd, loolu day leer ba pare.
Dëgg la.
Waaye am na koo xamante ni ku jël temps am ak temps ni mu chéré, man bu ma toogee fenn dem fenn 2 heures de temps rek, 2 heures de temps yooyu war nañ ma ko mën a jox 2 heures de temps ci leneen, n'est-ce pas? Léegi ki nga xamante ni nag moo dagg ay yitteem di jàngale, man waxuma sax ki ñëw ngi nga xamante ni dañ ko def métier ngir dem di wàcce kaamil fu ne.
Wallaahi.
Waxuma loolu. Mais ki nga xamante ni moo toog ca daara ja moom di jàng alquranul karim, man kooku moo tax may wax. Kooku noonu jëf jooju muy def, jëf jooju joo xam dañ ko cee war a fay, donte sax nekkul ni comme ki nga xamante ni mooy bind kaamil, kaamil bi nekkul ni alquran ji ngay jaay, waaye waraqa feuille kaamil yi ngay jaay, ndax alquranul karim kenn mënu ko jaay.
Kon kay Jaay nga alxuraan bi.
Waaw, léegi jàng bi.
Parce que feuille vierge yi doo ko jaay.
Waaw, moo tax alquran kaamil bi ngay dañ naan aaya yi mënoo koo jaay. Kooku dañ naan alquran ji ci bopp.
Même ñiy jaay kaamil alxuraan ci mbedd bi duñ wax loolu, dama lay jaay, dañ naan weccee ma, kaay ma weccee la.
Am na benn naar boo xamante ni.
Mais c'est les termes qui ont changé, mais c'est la même
Am na benn naar boo xam ne danaa ñëw ci Sëñ Touba. Naar bi bu ñëwaan ci Sëñ Touba, Sëñ Touba moom mujj gi xam nga naan def, ku indi kaamil da boo ko bindee moom day ñëw rek jënd ko. Naar bi dafa dem bañ ne man léegi amatuma benn métier, ab liggéeyatuma dara, damay dem di bind kaamil ñëw jox ko sëñ bi, sëñ bi daal di koy jënd. Moom dem na ba loolu rek lay def comme métier, parce que xam na ne Sëñ Touba bu gisee kaamil du am.
Non, Pape Sidi, wàcce kaamil du liggéey, wàcce kaamil business la. Am na ñoo xam ne dañuy am na ñoo xam ne dañuy xëy di wër, di Pape Sidi, di wër dëj fu mu am wala fu ngénte am.
Ba tey dugguma ci
Te lu ma gën a naqari, Pape Sidi, mooy dañuy jàng jukki yi alquran, dañ koy jàng jàng boo xam ne du sell.
Alquran nag mu ngi
Pape Sidi, benn jukki, ñaari xisib, ñaari xisib nga mën ko jàng 3 minutes.
Alquran nag Boo ko jàngee jàngin bu Non, bo
Bismillah rahmaan rahim. Pape Sidi. Benn Pape Sidi, benn yaay wàcc ki la wàccul alquran.
Fast track la Macky woote.
Merci. Ki lay jàng alquran mu ngi jàpp ni yaa ngi sellal, fekk selloo, yaa ngi lekk alal bu lewul. Kon jàng alquran du métier.
Alal. Alal. Alal ak ci nu mu mën di demee, ak ci nu mu mën di demee. Ëllëg yowmal qiyaama yeneen sansam daana wax ni Kenn ku ci nekk, laa tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arbain. Nee na kenn du bouger mètre loolu da ngaa recevoir quatre questions. Loolu dina leer. Dinañ la laaj sa ngiru dund ci loo ko passé. Dinañ la laaj sa jeunesse ci loo ko def. Dinañ la laaj sa alal ji nga yor, an maalihi min ayna iktasabahu. Alal ji ngay tiitaroo, dinañ la laaj foo ko jëlee ak foo ko def.
Non, c'est pas le débat. Li muy wax c'est intéressant.
moom laa Moom laa xam moom dafa dugg ci beneen débat, Pape Sidi.
ñoo xam ne Professionnel.
Dafa dugg ci beneen débat. Oui ma.
Dañu am ñoo xam ne ay wàccekatu kaamil professionnel la ci Sénégal gi. Boo nekkuñ ci daara.
Non, man boobu, man foofu noonu, détail boobu noonu. Ba tey tontu ma ci.
Moom laa bëgg.
Waaw, tontu.
Détail boobu nag.
Loolooy sama problème.
Détail boobu. Ba tey tontu, xam nga tax mënu ma cee dugg.
Professionnel lañ. Dañuy jël par exemple amaya jël beneen feuille, mais après c'est de l'argent.
Xam nga tax détail boobu dugg ma ci, Pape Sidi? Parce que liggéey ak bu mu mën di dem dafa am lu ñu jiite, mooy sellal. Kay def loola, xawma lu nekk ci xolam. Moo tax mënu ma ko atte. Bu fekkee ni sellal moo ko tax a jug, Yàlla rek moo koy fay. Parce que dañuy wax ne Yàlla boo sellalee, Yàlla nga sellal la. Waaye man mënu ma toog di juger koo xamante ni mu ngi xëy tey dem di jàng alxuraanu karim, maan kii la muy def mbaaxul.
Non, man
mënu ma ko juger ndax xaw ma ndax parce que yow sànq argument bi nga teg mooy ñoom sellaluñ ko, dañ koy jàng di dem.
dëgg la Ak a bëri.
Te nag nit koo xamante ni mu ngi liggéey, sellalul, liggéey ba baaxul.
Merci.
Parce que dinañ la laaj lépp loo mën di liggéey da nga ko war a sellal.
Waaw. Mais bu fekkee dafa am volet business bi, dafa maanaam dafa dem ba nit ñi defatuñ wàcce kaamil ndax Yàlla.
Lépp loo mën di def da nga ko war a sellal. Boobaa baaxul.
Maanaam dañ koy def mu nekk métier ci ñoom. Te nu mu gën a gaawee, parce que ci journée bi dañuy am ñetti programme wala ñeenti programme.
Pape Sidi, boobu kenn du ci débat boobu baaxul. Ba nga ne dañ ko def ndax nekkul Yàlla, ndax nekkul ngir Yàlla rek, man débat boobu du ma ci sax, débat boobu baaxul. Parce que lépp looy mën di def, loo génne Yàlla, Yàlla génne ci boppam. Sëriñ Cheikh day wax ne booy def bàkkaar sax, tuddee ni bàkkaar bi ne ko maa ngi koy def ci turu Yàlla.
Yow da nga am loo constaté ci jàngkatu kaamil?
Non, bare na. Benn, ñu bëri ñu jàng Alxuraan du yor njàpp. Ñaareel bi Merci, waaw.
ci droit, yéen a ko fi wax keroog. Mën naa ne Jàngkatu Alxuraan am na droit.
d'accord na, d'accord. Merci. Ñaareel bi dañuy jàng boo xamante D'accord na, d'accord na.
J'ai retenu, ah. Waaw.
Dañuy jàng ba dañ koy baral ci Alxuraan, waratil qur'aana tartiila. Da nga war a wax maxaarij mu leer, nga jàng mu leer. Mais benn 20 minutes nga bëgg jàng kaamil, benn 20 minutes nga mën pare ci kaamil bi nga jaaxal.
Bu ngeen nekkee 20 nag.
Waaw, maa ngi Pape Sidi, maa ngi Benn bi Yàlla dafa ne Alxuraan, Yàlla dafa Alxuraan bu ñu koy jàng nañu teey.
Ngeen xaajoo ko.
Mais kuy jàng Pape Sidi du wuy téléphone ci biir Alxuraan.
Débat boobu noonu, débat boobu noonu, man fi ma koy man ba tey nee naa la Man dama li ma wax dafa leer.
Li wax dafa leer nañ. Nañ.
Ka nga xamante ni da koy def te Yàlla taxul, kooku waxu taxul moom may wax. Ka nga xamante da koy def ngir poosam moo tax a jug, taxul may wax. Parce que dinañ la laaj alal ji foog nan nga ko amee. Loolu nga ko amee, nga ni ba ma koy def dama ko defoon ngir am lu ma fajee sama àdduna. Ah, gis nga am na koo xamante ni imam la, am na koo xam ne imam la, da daan jiite. Seydi Malick moo koy nettali, nee na kii imam la, da daan jiite ci jàkka ji. Nee na da daan jiite ci jàkka ji ñu koy fay. Jiite laa wax de, ñu koy fay. Nee na loolu noonu mu daan jiite ñu koy fay. Keroog ba mu demee ba génn àdduna, nee na ba mu tëddee ci bàmmeelam, malaaka yi seet si ko laaj, di ko laaj question yi, di ko laaj question yi ñu ko war a laaj mooy bu demee, nee na question buñ ko mën di laaj mu të.
Ay na ma rabbuka.
Waaw.
Yooyu.
Man rabbuka yooyu oustaz xam na ko. Nee na question yi ñu koy laaj.
Waaw, ñu ko waxaale ñun ñu xam.
Voilà, kan mooy sa borom, kan mooy sa borom, diine,
lan mooy sa lan mooy sa diine, kan mooy sa yonent.
Voilà.
Du ñeent yooyu la.
Voilà, mu ngi noonu.
Ah, yow tamit nag oustaz day ñu xamal.
Pape Sidi, kon temps bi jeex na, macha Allah.
Temps bi jeex na, mais bon, dañ koy Waaw.
Am ma yeggale kii bi rek.
Temps bi daa jeex.
Non, kii histoire bi rek bala.
Temps bi jeex na de.
Ah, temps bi jeex na.
Ay Pape ay.
Ayca, on y va, on y va, yeggaleel.
Pour wax la ne imam bi.
Waaw.
Ni mu doon jàngee alquranul karim. Ah, ni mu doon jëlee alquran, moom da ko daan jiite te sellal, da daan jiite ngir ñu koy fay te da daan sellal. Kooku ba mu génnee àdduna, mu ko malaaka yi seetsee, question bu ñu ko laaj mënu koo tontu.
Macha Allah.
Question bu ñu ko laaj mënu koo tontu. Fekk lañ ko laaj moom mu ngi gis lu mel ne lu weex. Keroog ci lañ ko malaaka yi bañ ko laajee première question tontu ko, nee na ci la gisaat lu weex loolu. Ba mu gisee mu romb, ci la mel ni question buñ ko mën di laajaat mu daal di koy tontu. Ci la ko malaaka yi laajee ni ko: est-ce que xam nga lii lan la? Mu ne ko lii mooy la nga xamante ni moom nga daan def ci àdduna, di jiite loo xamante ni di jàng alxuraan ñu lay fay. Mu ne nag imam bi ni man li ma ci jaaxal mooy bu ma daan jàng alxuraan ñu may fay, luñ ma musaan a fay bu ma génnaan dama koy saraxe, dama koy jox ñi nga xamante ni ñoo ko soxla. Ah, malaaka yi ni ko loolu noonu nga mujjee def moo tax ñu daan nga mujjee mën a tontu say question.
Ñu repêché.
Kon bu fekkoon ni da nga koy def te Yàlla rek taxul.
Mais léegi jàkka yi dañu am salaire, ah.
Léegi moo tax kooku dafa am salaire.
Imam yi dañuy xeex pour nekk imam si koñ bi.
Mais def ko te Yàlla tax.
Waaw, ndax weccit beeg.
Parce que y a beaucoup d'argent, ah.
Boobu beneen débat la.
Ñu wax ci boobu.
Waaw, après incha Allah ajuma.
Ndax imam dañ ko war a jox salaire?
Ajuma.
Ah, mérité na ko de.
Waaw, ajuma incha
Parce que man jàpp naa ni nit jàng Alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xam ba mën ko, bu xëyee war a dem menee baru 2000 francs lañ koy fay, mu yëkkati ay mool ba yaram muy tas. Bu ko leeree ne fee bu demee toog jàng Alxuraan ñu jox ko 4000, wax dëgg Yàlla moo gën dem di yenu ay mool.
Tem na Ma axastum alay ajran kitaab.
incha Allah.
Yàlla daf la jox xel pour nga xalaat noonu.
C'est vrai.
Thème la, incha Allah.
Thème la, incha Allah. Mais oustaz, imam yi nekk si jàkka yi di xeex, xëy na on invitera Omar Diallo laa lay booleel.
Aw benn problème, woo ko.
Omar Diallo laa lay booleel.
Woo ko, incha Allah, woo ko. Woo ko téléphone.
Yow di nga xam ne yow ñii dañ lay bàyyi si li nga nekk. Omar Diallo moo fi ñëw
Woo ko, woo ko téléphone, woo ko téléphone, woo ko téléphone.
Mais merci beaucoup. Je rappelle que Oustaz Ousmane Niang est notre Oustaz nous, il fait tout pour contredire ses invités et c'est ça qui donne sens au débat. Dafay passionnant et puis c'est intéressant te co-débatteur am dafay permettre mu génnee xam-xam bi nekk ci moom. Jërëjëf ci wuyu bi nga ñu wuyu si, Oustaz.
Merci beaucoup, Pape Sidi. Merci beaucoup, yaa Oustaz.
Jërëjëf, Oustaz Daouda.
Kontaan nañ trop.
Gën a kontaan.
Ba ne yoone nga teel a xam ni nag ab jeune nga jàkkaarloo. Yàlla dafa dogal dama campagne ba sama baat dee. Oustaz la boo xamante dafa nekk ci campagne ba.
Yàlla baax na.
Ah, campagne Dagan.
Campagne Campagne ba sama baat dee.
Yàlla nga am ndam, incha Allah.
Loolu moo tax mu xaw a metti tuuti, mu xaw a oyof ci sa côté.
Macha Allah.
Waaye kontaan nañ trop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Émission bi, macha Allah, am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Neex na, xam-xam dina ci génn. Moo tax di leen di béggee bu baax a baax.
Macha Allah.
Di seetaan, di béggee ñi nga xamante ni ñoo koy suivre ci Sénégal gi yëpp.
Jërëjëf.
Te incha Allah rabbi di nuyu it ñi nga xam falaa fu ma bàyyi ko di Kër Mor Ndiaye.
Macha Allah.
Nuyu sama xalifa Serigne Pakala Ndiaye. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Amiin.
Yàggal ko fi suñu kanam.
Amiin.
Ba ñu koy tiitaroo saa su ne. Di nuyu ñëpp, nuyu waa Sénégal gi yëpp. Kon Pape Sidi def mel ni.
Maa ngi nuyu wala très rapidement balaa ngay
Di ko sant, barki démb laa ko woo. Bu jógee fu sore, macha Allah, pour émission bi, yal na ko Yàlla fay. Di la sant bu baax.
Et puis xale la. Man gëm naa lii daal, oustaz yi waruñu nekk pas. Ñu doit avoir des oustaz jeunes capables de répondre aux questions. Et duñu def benn débat boo xam ne dañuy wax science bi nekk ci l'islam ak philosophie.
Amul benn problème.
Est-ce que l'islam dafa am culture?
Amul benn problème.
Est-ce que l'islam dafa wax ci culture? Loolu yëpp nañ ci waxtaan, oustaz.
Ok.
Balaa muy jeex, Grégoire, je remercie juste je remercie yow kan ngay remercier balaa may dem, balaa Grégoire di dagg? Grégoire, may ma une minute rek, une minute rek, s'il te plaît. Une minute. Très rapidement.
Yacine Ndiaye nekk marché Dior rek.
Yacine Ndiaye, marché Dior.
May remercier sama xarit bi, Rijal Couture.
Waaw, moom moo indil t-shirt bu rafet.
Voilà, moom la, Rijal Couture.
Fekk naa ko ci maam Thierno Ibra Fati.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu jël fa ndigal pour lancer marque bi.
Ku baax la.
Donc Rijal Couture, plein de choses et beaucoup de succès. Maa ngi nuyu waa Ndar, di leen yëgal ne tey ca Institut français, incha Allah, bu ànd ak dogalu Yàlla, ku ñuy wax index bu ñuul kuk dina fa def événement bu mag. Te di yëgal ñi nga xam ne ñoom ñoo di sunu ay mbokk nekk ca Tiwaawoon, di beral nuyoo sama xarit, sama papa, sama sang, sama wasila, Njool Fuuta, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz Dabakh. Invité na ma, nee na ma bu ma paree naa ñëw ndékki, inshallah maa ngi ñëw ndékki. Cheikh Fall, maa ngi lay ziar. Et je rappelle à toutes ces personnes qui me demandaient depuis tout à l'heure kan moo la habillé. C'est très joli ce que t'as porté, Pape Sidi, merci beaucoup. C'est de la part de Prince Prestige. Prince Prestige, ñoom ñooy la marque de la révolution. Ñu ngi Fass Mbao, Tali Mame Diarra. Si vous avez envie ñu ñawal leen yu mel nii, ils peuvent le faire au 77 193 67 21. Prince.
Ñun nag, ñun askan wi nga xam ne amuñu kaddu.